Asalaamaaleykum, daleen ak jàmm ci Xarala Academy. Mbokk yi seen Xarala Academy, dañu topp suñu tutoriel Python en wolof. Tey dañu ñëwaat ci, non, Python Django, voilà. Tey dañu ñëwaat ci lu am solo, maanaam suñu troisième vidéo. Mooy lan lañ bëgg a def? Mooy dañoo bëgg defar suñu environnement développement, parce que dañoo bëgg am environnement propre bu set boo xamante ni code yi bind dinañ ko mën a bind te mu leer. Tamit environnement bi mën nañ ko envoyer keneen, maanaam code yi ñu bind yëpp mën nañ ko envoyer keneen facilement. Léegi li may njëkk a def mooy installer Python, voilà, pour ñi ko amul. Pour ñi nga xamante ni tamit soxla nañ formation en Python, defoon naa ci benn vidéo ci sama chaîne YouTube, voilà. Xam wan la vidéo bi, xarala.tech par exemple. Fii mën nga ñëw xarala.tech, nga wàcc ba suuf, formation Python pour débutants moo nekk nii, voilà. Fii dinaa si wax nu ñuy installer Python. Par exemple, boo wàccee, contenu bi mu ngi nii. Fii da nga gis nu ñuy installer Python Linux, Windows, voilà. Léegi bu njëkk bi, pour installer Python, da ngay dem si internet bi, nga tapé Python, par exemple Python 3, nga def Python nii rek, mu ndil la ko. Nga ñëw ci site bi. Man du ma ko installé waat parce que installation bi day jël temps, voilà. Nga xool ban opérateur système nga utiliser, nga daat koy installé. Bu nekkee installation bi jàllul, mën nga dem ci formation bi ma njëkkoon def ci Python. Beneen bi stop moom mooy VS Code, voilà. Ñaar yooyu la ñuy faral di utiliser. Beneen bi stop mooy VS Code bi tamit mën nga ñëw ci site bi, nga xool fii nii, nga télécharger ko pour sa plateforme bi ngay utiliser, voilà. Bi tamit du ma si dellu si waat parce que mu ngi ci formation bi fii nii, voilà. Bu mujj bi nga xamante ni nekkul woon fële, pour ñuy utiliser Windows, voilà. Bi moom boo utiliser Linux wala Mac OS jaru nga koy installer parce que day wàccaale par défaut, mooy Git SCM. Pour ñëpp ñu installer ko, bu nekkee Windows, fii ngay ñëw, boo cliquer nii, indi na la fii download, nga télécharger fichier bi. Léegi muy ñëw, voilà, fichier bi muy nii, nga télécharger ko. Boo télécharger am agsi, nga bës installer, voilà. Man am naa ko pare. Bu ñëwee nii lay mel, xam man la, voilà, moo nekk nii, Git Bash. Ok, Git, bon, pour simplifier ko, dalay may nga mën a am ay versions yu différents ci sa site web. Maanaam bon, dinañ si ñëw ci cours Git bi ci lu gën a leer, mais daal na ngeen ko installer parce que kii bi rek laa soxla, Bash bi rek laa soxla quoi, te terminal, parce que comme ñun li ñuy def commande yu bëri dañ koy tàppe, kon foog ñu installer Git. Bu accès ni ngay def, nga ouvrir, nga télécharger ko. Ok, c'est bon. Léegi comprendre ngeen trois outils yi nga xamante ni dañ koy soxla pour le moment. Ok, beneen bi stop, bu nekkee am ngeen connexion, ngeen dem site bi Django Project, comme fii ngeen ñëw ci site bi Django Project, voilà, moo nekk nii, site Django bi moo nekk nii pour lépp luy documentation ak lépp luy information ci site bi. Dinañ si ñëw après. Ok, léegi damay créer benn dossier fii, tuddee ko formation Django, formation Django. Léegi comme def ngeen installation yi pare, mën nga dugg ci dossier bi, nga tijji sa terminal. Fii boo defee clic droit su Windows rek da nga koy tijji. Bu nekkee Ubuntu aussi wala bu nekkee Linux wala Mac OS, boo defee clic droit day laaj nga tijji sa terminal, nga tijji sa terminal fii nii. Ok, gis nga moo nekk nii. Fii dara nekku fi, voilà, amul benn information bu nekk fii nii. Par exemple tey bu ma defoon, bon, xam ubbi ko ak VS Code, ma woon leen code. Léegi dama bëgg tijji ak VS Code, voilà, ubbi naa ko ak VS Code, gis ngeen dara nekku si. Mu defoon ni app.py print information, voilà, print information kese, voilà. Ma woon leen léegi bu ma defee python app.py, mu bindal ma information, maanaam installation bi jaar na yoon. Beneen bi stop, voilà, mooy environnement variable, non, environnement de développement, voilà. Dafa am environnement de production, am environnement de test, am environnement local, mais ñun suñu environnement local lañ bëgg a def. Si Python dafa am benn affaire bu am solo, ngeen koy dégg lu bëree bëree bëri, mooy environnement virtuel. Loolu mooy lan? Imagine tey ngay développer benn site appli ak benn version Python 2, nga am benn application boo développé ak Python 2. Suba ñun la léegi da nga war a installer Python 3 ndax application beneen application war a développer. La ngay def? Tu es obligé nga supprimer Python 2, installer Python 3. Léegi kon dañ loolu mooy ni application bu njëkk ba dootul dox. Pour éviter loolu, dañoo am lu ñu naan virtuel environnement Python, voilà. Environnement virtuel mooy lan? Mooy benn environnement virtuel, sa machine lay nekk, version yu différent ngay am si chaque application, voilà. Léegi pour installer ko, parce que Python boo koy installer day ñëwaale ak pip, ni ngay tàppe pip install virtual env.
Nekkee virtuel environnement nga utiliser. Am na tamit beneen bu am solo bu mujjee génn, moom lañ naan pipenv. Pipenv moo nekk nii, moo nekk nii, pipenv. Voilà, mën nga ko tàppe si YouTube bi nga xool, non, si Google bi, pipenv. Voilà, moo nekk nii. Man moom laay utiliser tey. Voilà, léegi pour créer environnement virtuel ak pipenv, da ngay def pipenv rek shell, mu créer ko, daal koy activer. Bu nekkee utiliser woo pipenv, kii nga utiliser pip kese, da ngay def python -m. Bon, bu nekkee ni Mac nga utiliser wala Linux, mën nga def Python 3, voilà, pour éviter erreur yi. -m, nga def venv, nga def nii, nga def nom environnement virtuel. Voilà, nom bi mën na nekk env wala mon environnement, comme nii, yaa xool nom bu la gënal. Mais comme man pipenv lay utiliser, moom moo koy créer automatique, mooy créer nom bi automatiquement. Damay def pipenv rek shell. Voilà, ñu bàyyi ko mu créer. Gis nga, mu ngi koy créer, moom moo koy créer boppam automatiquement. Fii maa ngi utiliser Python 3.8.0 parce que moo mujjee génn ci site bi, mais Python 3 daal point 6 7 jëm kaw moom la ñu utiliser. Voilà, bu nekkee sa machine, boo xoolee version Python bi mu différent ak version bii nii, na nga ko changer, nga wut version boo xamante ni dinañ ko mën a utiliser. Ok, bon, je vais montrer taf taf. Ok, ñëw na. Voilà, léegi ñëw na, activé nañ ko. Léegi boo defee ni ls, gis nga commande not found, parce que nekkuma ci bash bi, maa ngi ci virtuel environnement bi. Léegi pour test, boo defee pipenv rek, daf lay indil ay commande. Voilà, gis nga clean, graph, install pour installer benn package. Gis nga check bi pour xool dépendance yi ba xam amul vulnérabilité wala amul ay erreur yu si nekk. Ok, léegi bu ma ko installé pare, damay ñëw ci VS Code. Léegi VS Code bi moo nekk nii. Damay changer environnement bi. Gis nga fichier bi la lay njëkk indil fii. Fichier bi lan la bëgg a wax? Bu njëkk bi mun la nom bi pipe, URL baa ngi nii, ak vérification SSL ba xam sécuriser nañ ko wala amu ko. Mu wax la version Python bi. Bu nekkee da nga am benn package, fii lay nekk, maanaam benn librairie boo xamante ni pour développement kese la, fii lay nekk. Bu dee da nga am librairie pour production tamit, fii lay nekk. Ok, léegi dinañ ñëw ci noo installé benn librairie, parce que ba tey ñëwaguñ si Django. Léegi boo installé ba activer sa environnement pare, da ngay ñëw fii nii, comme si suuf, gis nga fii fi ñu def Python bi, nga tàpp, nga cliquer. Boo cliquer, day laaj ban environnement nga bëgg utiliser, nga bës bii nii, mooy projet. Am na environnement bu nekk nii, am na beneen environnement, mais da ngay xool daal sa environnement boo war a utiliser. Ok, c'est bon. Léegi nga xool sa environnement, nga activer ko, parce que lii beneen projet la, bokkul ak environnement bi ñu bëgg utiliser nii. C'est bon. Boo defee pipenv shell, voilà, mu ni activé na pipenv ba pare. Mu ngi nii, virtual env formation Django. Tey boo defaatoon nii, attends, je vais vous montrer, attends, dama bëgg génn VS Code bi pour wan leen. Ok, c'est quoi le problème? Ok, léegi ubbi na fii environnement bi. Léegi si suuf ni ngeen gisee, day activer environnement bi nga xamante ni moom ngay liggéeyee. Léegi gis nga, voilà, léegi mu ngi ma installé woo PyCode, installé woo lii. Gis nga suuf sànq mi ngi nekkoon Python kese. Boo cliquer, gis nga da lay indil environnement yi fi nekk yëpp, comme bii laa créé sànq, mooy formation Django bi. Léegi boo ko installé pare, day laaj pour nga am ay dépendance yoo war a installé. Gis nga fii nii Python code style, c'est moo lay permettre nga mën a formater code bi. Léegi dama koy installé tamit. Bon, ay mi ngi ñëw. Léegi ñu xaar mu ñëw. Comme ni nga gisee suuf, comme ni ngeen gisee suuf nii, installé na ko pare. Damay installé waat beneen bi, mooy PyLint. Da lay permettre nga mën a formater sa code ak tamit nga mën a xam erreur yi en temps réel avant ngay compiler, non, avant ngay lancer application bi. Ok, pour mu gën a simple. Léegi bu ñu xoolee fichier fii nii, dina am ay package yu mu yokk yoo xam nekk si woon sànq. Voilà, gis nga, mais mun la package yi, dépendance yi nii, maanaam pour développement kese la. Kon application boo ko yóbbu en production du si nekk, parce que boo nekkee serveur bi soxla woo ngay xam lii yëpp. Ok, léegi installation bi dox na, léegi lépp baax na. Voilà, à part après loolu tamit am na yeneen extension yu ñu war a installer. Fii ngay ñëw nga installer par exemple Python. Voilà, mu ngi nii, bu njëkk bi mooy Python bi, nga installé ko. Pour installer benn extension, da ngay ñëw nii rek, nga bës install, mu ñëw.
Beneen bi stop moom mooy Django. Nga installé tamit bu njëkk bi mooy Django bi, Django 2 moo nekkaat nii. Bon, mën nga yem ci yooyu, voilà. Bu neexee tamit nga installé Django bi nii, voilà. Pour sa code gën a gaaw rek la, mais nekkul loo xamante ni lu obligatoire. Mbokk ni seen Khadre Academy, ma yaakaar ni jariñ ngeen su vidéo bu baax. Di wax ni wax nañ ne nu ñuy installé Python, nu ñuy installé Django, nu ñuy tamit activer sunu environnement virtuel. Beneen vidéo bi di ñëw, dinañ ñëw commencer suñu projet Django.